Alxuraan. Tey jii ñu ñëwoon tey jii seet la Serigne Cheikh Tidiane Seck, di la nuyu, di la dalal jàmm. Waa Allô Sénégal ñoom ñoo la seet si woon tey.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngi lay fay.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Allô Sénégal, di nuyu Sénégal gi yëpp. Nuyu mbokki jullit yi ñuy teewlu yëpp. Macha Allah, fas yéene ànd ak yéen ci émission bi. Macha Allah, ndax li ko waral moom mooy li nga xamante ne war naa am tey. Te ki ñuy wax Ousmane Sonko nar ko commencé. Moom lañ pare ngir ànd ci ak yéen, macha Allah.
Bismillah. Kon nag sëriñ bi, dafa am lu am ci dëkk bi xew tey jii, muy lu doy waar, muy lu kéemaane, muy lu ëpp dayoo ci dëkk bi. Mu amoon benn yoon, amaat ñaareel yoon tey jii jeudi 30. Lan nga gis ci bis bi mu dëppool muy jeudi di alxames? Waxatuñu mu tombeek 30 fan ci jeexantalu bis bi. Ana ban jàngat nga ci am ba tax Ousmane Sonko li mu ënd tey ci concert casserole yi, diri ay cin, dëpp ay cin, boole ñaari kubéeri cin di ko dóor, muy joxe biir wi, di am lu muy def, loolu ban effet ba wala ban impact la mën a indi ci Sénégal wala sunum réew, wala président bi fi nekk di monsieur Macky Sall? Lan la ko lii mën a jural? Ban jàng gàllankoor la ko mën a andil moom mi Ousmane Sonko nag? Lii digtal la wala luñ ko wax wala lu mu xëy xëy rek def ko? Maanaam ban jafe-jafe la mën a indi ci réew ki koy tëgg nag moom, lan la ko mën a indil ci gàllankoor? Ñu ngi la koy laaj, sëriñ.
Waaw, maanaam cheikh bi, maanaam li nga xamante ni moom Ousmane Sonko jël na ko ngir def ko. Maanaam nekk na loo xamante ni moom mi koy def sax baaxul ci moom. Waaw, ndax dafa nekk loo xam ne affaire féticheur la. Waaw, loo xam Fétiche jeex na.
Fétiche.
Loo xamante ni luñ ko digal la. Waaw, mu ñëw ngir def ko. Waaye nag ci kim gën a bon mooy ki fi nekkal réew mi.
Muy Macky Sall.
Muy président Macky Sall.
Baaxul ci moom.
Ci moom la gën a bon.
Kon moom day jógte loo xamante ni baaxul ci nguurum réew
Même bu dul président sax, même yeneen kilifa yi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi. Ñi ngi ci réew mi. Politique wuñ defuñu dara.
Baaxul ci ñoom.
Amul kaaraange as tuut rek.
Ah, loolu dina doy waar de, sëriñ bi.
Waaw, loolu Si loolu dafa nekk loo xamante ni maanaam day indi gàllankoor bu baax a baax.
wax nga de.
Waaw, day indi gàllankoor ci Indi gàllankoor ci ki fi nekkal réew mi.
ci miim réew. Muy président Macky Sall.
Déggoo li ma la wax, man la même kilifa yi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi. Ku ci amul gàllaaj as tuut, fii ak ay fan néew di nga dégg ñu ne wuy ji na boroom.
Ah, loolu doy na waar de, sëriñ bi.
Lu doy waar la. Ñi ci ànd ak moom, ñi ci ànd ak moom nag.
Loolu ëpp na waar de. Waaw.
Njort naan dañoo xamul loolu.
Ah.
Waaw, dañu
mooy ñuy tëggandoog moom concert casserole di tëgg, ku ci mel ni man di ko tëgg.
Waaw, waaye Waaw, tey dama
Sëñ bi, xaaral ma indil la ko yow. Nii da lañ koy defee, di ko rajax rajaxe. Bismillah.
Boo gisee fi mu toll nii.
Waaw.
Dafa nekk loo xamante ni. Maanaam ni nga koy defee nii. Man damay wax ne sax maanaam ñëwee ma koo def ndax ñi fi toog.
Déet waay, sañoo koo tëgg ci sunu kanam ñun ñi fi toog.
Ndax ñi fi toog.
Déet waay.
Waaw, ndax dafa am lu mu àndal, tooke la, tooke moo ci nekk. Waaw, tookee ci nekk.
Kon Ousmane Sonko dañ ko koo digal, waaye def ko par hasard, ndax nee na day naqaral Macky Sall moo tax mu def ko.
Déedéet, maanaam nit kuy dox sax ñun la Ousmane Sonko da ko def ngir hasard. Loolu waroo koo gëm.
Doy na waar.
Waaw, waroo koo gëm.
Te li ma ci jaaxal, sëñ bi, da koo jàpp tey di alxames, tombeek 30 fan bi fi weer wi jeexe.
Loolu 30 fan yooyu, loolu dinañ ci ñëw. Waaw, 30 fan yooyu dinañ ci ñëw.
Lu doy waar la.
30, 30, ku ko dégg.
30 toolul.
Waaw, ku ko dégg.
Loolu ma ci jaaxal nag, sëñ bi.
Xam ne am na lu ci nekk. Waaw, loolu dinañ ci ñëw bu baax. Incha Allah.
Kon nag baax na.
Waaw.
Léegi loolu nga doon wax ci concert casserole bi.
Concert bi, loolu laa ci doon wax.
Ah, loolu doy na waar.
Sénégalais yépp bàyyi xel. Bàyyi xel ni lii dafa am tooke.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni yaa ngi koy yëkkati di ko def te amoo gàllaaj as tuut, dina feeñ ci say mbir yow mi koy def.
Dëgg la.
Waaw.
Kon sëñ bi, buñ la déggee bu baax a baax, mooy concert casserole yi baaxul ci réew mi, baaxul ci ñun. Kon nag baax na. Kon nag gars yi ñoo ko déggandoo, moo ngi noonu. Sëñ Cheikh Tidiane Seck bokk Canaba, Canaba Seck, ku leen xamul dégg nga leen ci wàllu xam-xam, ci wàllum ñaan, ci wàllum kurus, ci wàllu alxuraan. Ku leen xamul ku ne dégg nga leen. Kon nag loolu la wax ci concert casserole yi Ousmane Sonko waroon na def tey. Léegi nag ñu ñëw ci sa wàllum ñaan ak ci sa wàllum ñaanalaate. Maanaam ku bëgg jot ci yow, wala li ngay ñaanalaate, wala xam-xam bi nekk ci yow, loo doon la, loo jàng la, loo xëy xëy rek ni damay ñaan la?
Waaw, maanaam li may maa ngi koy wax chaque jour ci internet bi. Ma ni leen dafa am loo xamante ne askan moo koy maye.
Dëgg la.
Am loo xam ne sàkku xam-xam moo koy maye.
Dëgg la.
Waaye am loo xamante ne effort bi ngay def ngir dem di sàkku xam-xam moo la koy may.
Dëgg naa dëgg.
Ñun ku ñu xam-xam ni Thiénaba lañ dëkk.
Dégg naa pire.
Te Thiénaba ku fa dëkk, juddoo fa, bokk ci askanu maam Ahmadou Ndak.
Dëgg la.
Boo juddoo di nga am loo judduwaale.
Maa ci xam dara.
Kon loolu yemul foofu nag nga jóg dem di sàkku ji xam-xam.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaye yaa ngay def effort ngir xam.
Dëgg la.
Ñun ci loolu lañ nekk.
Dëgg la.
Moo tax defe naa maanaam képp koo xamante ni jëflante ak ñun, mu ngi ñuy dégg.
Incha Allah.
Waaw, xam nañu, xam nañu bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun suñuy mbir dañ koy def nga gis ko.
Dëgg la.
Waaw, suñuy mbir dañ koy def nga gis ko.
Dégg naa dëgg, rawatina jamono bii, ndax sëriñ daa yomb, da ngay xëy rek ñaanalaate.
Waaw, loolu nag dafa bari jamono ji.
Dëgg la.
Bari na ñoo xamante ni fi mu toll nii, dañuy xëy xëy rek dajale seeni ñetti kayit, seeni wala ñu mën a bind rek. Daal ni aywa acca.
Léegi nag yow bokkoo ca.
Déedéet, déedéet.
See kenn seenu la ca.
Déedéet, déggoo Déedéet.
nekkoo ca biir. Loo wax dëgg la.
Fi ma bokk rek boo ko déggee xam ni. Xam ni macha Allah, waaw.
Nangul nañ la ko. Léegi nag sëñ bi, maanaam ñu jug di liggéey bi. Wàllum listixaar. Maanaam da ngay listixaar wala da ngay seetee pitaaw wala ay seetu wala ay chiffre, naka ngay seetee?
Waaw, man damay seet ci course.
Dëgg la.
Damay listixaar tamit ci nelaw.
Dëgg la, ndeysaan. Baatin ba.
Waaw, dafa am loo xamante ne zahir la, am loo xamante ne baatin la.
Ca baatin ba la.
Bu fekkee wàllum seet.
Dëgg la.
Da ngay ñëw léegi toog léegi, ñu yëkkati suñu kurus wax la li nekk ci yow yëpp te dara du ci deñ.
Ah.
Waaw.
Muy lu wér.
Muy lu wér.
Ak sa.
Bu fekkee mbir ma dafa rëy ba am fu mu toll.
Dëgg la.
Dañ naan la demal ba heure sàngam nga wooñu.
Ndeysaan.
Te boo ñu woowee, buñ la waxee lañ la wax doo ko dindi.
Na.
Waaw.
Léegi yow naka ngay seetalee ñi nekk bitim réew? Mën nga leen seetal par téléphone wala faw ñu yónnee nit ñëw toog ñu seetal leen, wala yow?
Déedéet, seet moom aajowul nit ñëw toog. Maanaam nañ déggante rek.
Ah.
Man la sa tur nangam la, nga jox ma ko.
Nga seetal ko.
Jeex na, man la ci looy yëngu nga wax ma ko, ma seetal la, wax la la ca nekk lépp.
Comme ku la woo téléphone tey nga seetal ko tey.
Ma ni ñoom ñi ngi may dégg.
Ah.
Waaw, ñu ngi may dégg.
Yaa ko wax télé ngay waxe de.
Ñu ngi may dégg.
Mbaa doo ragaloo faar?
Déedéet, ñu ngi may dégg.
Kon nag bismillah.
Ñu ngi may dégg.
Kon nag
te li may wax ñoom xam nañ ko.
Ah.
Waaw, bu amoon léegi ay numéro yu ñu joxe pour ñu woote ci, di nga dégg ay témoins yu bëree bëri.
Kon nag bismillah, dinañ la dugalal numéro bi ci baar bi léegi, gars yi dinañ la woo.
Incha Allah.
Kon nag baax na.
Waaw.
Léegi nag sëñ bi, léegi maanaam ku yor rab, wala ku rab dugg, wala ku jinne dugg, wala saytaane cat, ñu koy wax làmmeñ ak musibaak loolu noonu, maanaam ndax am nga ci xam-xam bu jéggi ay dayoo?
Waaw, damay ñëw ci cat.
Cat.
Waaw, cat, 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 li ma la wax rek. Doomu aadama yi fi mu toll nii, cat moo leen sonal. Waaw, cat moo leen sonal. Ndax di nga gis koo xamante ni nii góor day góorgóorlu ba xëy.
Dëgg la.
Wàcc liggéey te du am dara. Bu wàccee liggéey du fi bàyyi dara.
Kéemaan la.
Kooku ñu ci bari cat moo leen di sonal.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, te cat dafa nekk loo xamante ni nag maanaam nekkul loo xamante ni lu jafee dindi la. Waaw, ñun moom ñu ngi nii. Waaw, te numéro yaa ngi nii, ku ñu jokk incha Allah dina, bu fekkee catang ci yow, dinañ la ko dindil ba mu set wicc incha
Sëñ bi, wax nga lu am solo, nga ni cat jafewul dindi ci yow.
Jafewul, déedéet, déedéet, jafewul. Man boog ni may liggéeyee, man cat jafewut a dindi ci man.
Ak saa.
Waaw, da ngay ñëw ma jox la ni la sangoo ko 3 fan.
Mu deñ.
Boo demee, boo ñëwaatee man la lépp lu nekkoon ci yow deñ na.
Léegi mbaa duñu dindi cat bi ci moom, mu delluwaat ci moom, ndax dina am kaaraange goo xamante ni dana ko dimbali téye?
Jeex na, mooy gis nga fekk nga li ma takk nii.
Ah.
Am na loo xamante ne buñ ko xasee bu dindi ci yow, lañ lay jox ba nga takkaat ko.
Waaw.
Loolu dara dootu la jige bay ñëw ci yow.
Est-ce que.
Waaw, dara dootu la jige bay ñëw ci yow.
Kéemaan la kay.
Waaw.
Léegi cat rek ngay dindi? Wala lan?
Ñun dañuy yëngatu ci wàllum ñaan ci lu bëree bëri. Waaw, ci wàllum politique. Ñi nga xamante ni ñooy xëccoo. Am na mbir yoo xam ñu ngi koy tuddee xëccoo. Nit nekk ci entreprise, ñu war faa jiite kenn. Ku nekk yi dugg fu ne. Kooku it bu ñëwee incha Allah loola dañ koy teg ci loxoom.
Wér na.
Suñu borom incha Allah.
Nga ni politique mën nga ci ñaan.
Bu baax a baax.
Ñu ngi jëm 31 juillet, élection législative.
Am na ñu may dégg.
Dëgg la.
Waaw, te élection yi passé, am na ñoo xamante ni jaar nañ fi te fi Yëg nañ ci seen bopp.
Gis nañu. Kon nag baax na, gars yi dinañ la déglu de.
Ah waaw, incha Allah. Dafa xam nga wàllum média dooni diw maa ko def nii.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom dafa am lu muy ndiru.
Kéemaan.
Waaye ñoom ñu ngi may dégg te xam nañ li may wax bu baax a baax.
Kon nag sëñ bi, li ngay wax leer na naññ.
Lii lu leer, man du ma wax lu lëndëm.
Léegi nan nga def ak rab? Ku am rab wala ku rab dugg wala koo bëgg mu rab jénn ci moom.
Waaw, rab moom dafa nekk loo xamante ni maanaam nekkul ni yow rab bi lay dugg ak bi may dugg, nekkul ni benn lay doon toujours.
Est-ce que.
Chaque jour da ngay ñëw ba agsi bañ xool la.
Dëgg la.
Xam ban façon rab moo nekk ci yow. Ñu xool ni ñuy liggéey, am fu ñu la dugal loola denc ci yow. Am na nag niñ koy liggéeyee, am na sëriñ su bari ñoo xam ni ñu koy liggéeyee.
Dëgg la.
Mooy dañ koy dindi ci yow léegi. Nga dem benn 3 mois rab bi commencé Ko jeexam, dañ koy pause.
Mu ñëwaat, dañ koy pause. Dëgg la.
Ñun nag ñun doxuñ ci loolu. Ñun da ngay ñëw ñu dindi la ko ba mu set wicc.
Mu jeex.
Mu jeex ci yow, loolu dootul ñëw ci yow. Waaw, day jeex ci yow takk incha Allah.
Kon nag bisimilah. Léegi sëñ bi, ku jinne dugg wala ku jinne topp ci bi muy door wala muy jàng école, day yenn saa yi nga ni kii de jinne moo ko topp wala jinne moo ko sonal. Yow noo def ak jinne?
Waaw, voilà, mi ngi noonu. Maanaam jinne ñi muy topp, maanaam chaque jour dafa am benn effet boo xamante ne mooy nekk ci ñoom.
Dëgg la.
Loolu rek la jinne ji di topp. Waaye nekkul ni ñoom nit ki yëpp la jinne ji di topp.
Dëgg la.
Maanaam dafa am benn effet boo xamante ne mooy nekk ci ki jinne gi topp. Benn effet.
Loolu bu ñëwee boo ko dindee ci sens fi nga toog rek.
Mu deñ.
Da ngay sentir jinne ji fi muy génnee di dem.
Yow ku jinne dugg ñu indil la ko léegi nga dindi ko léegi.
Ma dindi ko léegi ci sens incha allah.
Ah sëñ bi.
Ci sens laa la wax moom kay ku bëgg a gis. Da ngay ñëw toog.
Kon nag gars yi moo ngi noonu Serigne Cheikh Tidiane Seck bokk Thiénaba Seck. Mu ngi noonu képp koo xamante ni am na jafe-jafe wàllum rab. Wala saytaane wala jinne wala kuy xëccoo place. Wala ku bëgg dara. Na nga ñëw nga seet si ko. Léegi nag sëñ bi ku nekk bitim réew. Def fa 10 ans 5 ans wala 7 ans. Am jafe-jafe këyit. Këyit tere koo ñibbisi. Seet si ay mbokkam. Nan nga mën a def jëflante ak moom? Nan ngay def ak moom?
Maanaam fi may waxee ak yow nii.
Dëgg la.
Barki démboo Njaay rek. Am na koo xam te ne damaa jokk. Ni ma def na fa 7 ans. Waaye mënut a fexe ba am ay këyit.
Dëgg la.
Ma jokkoo ak moom ba fi mu toll nii. 3 fan la am waaye mbir yi sotteegul waaye mi ngi ci yoon.
Exa.
Te man li may def man dama la koy wax.
Dëgg la.
Bariwul lu muy échec. Waaw du ma ni du échec nag waaye du ma def loo xamante ni tout le temps day échec.
Dëgg la.
Déedéet man lu ma def rek am na fu ma ko teg.
Akasa.
Gëstu naa ko ba xool ko. Ma def ko.
Wér na.
Te li ma koy liggéeyee amul ku nekk bitim réew ku nekk ci biir réew ndax man li may liggéey li ci ëpp kurus la.
Kurus waaw.
Kurus la.
Du caaxaan.
Waaw kurus moom amul caaxaan ndax ñun dañoo tarbiyu kurus.
Kéemaan la.
Waaw xam kurus dund kurus.
Exa.
Ba pare yor suñuy kurus di ci liggéey lu am solo.
Kon nag kurus gi la.
Waaw ñun ci kurus la ñuy liggéey.
Askay.
Waaw ci kurus la ñuy liggéey moo xam moo tax ki nekk bitim réew.
Dëgg la.
Bu ñu jokkoo ngir bëgg ay kayit incha allah dañ koy jox ay tegtal jël suñu kurus tëju. Incha allah balaa ay fan loola faju.
Kon nag mu ngi noonu gars yi ñoo ko déggandoo mbokki internet yi. Léegi sëñ bi lan ngay tàggatoo ak gars yi lan nga leen di wax? Wala loo leen di yëgal ci Serigne Cheikh Tidiane Seck en tant que ndaw. Yor kurus di liggéey kurus te danga koo doon ci say
Waaw bala may dugg foofu nag. Dañuy dugg ci wàllum li nga xam ne moo di xalwa.
Xalwa.
Waaw wàllum Waaw dañuy dugg xalwa dañuy.
ay da ngay dugg xalwa. Sëñ bi da ngay dugg xalwa.
Waaw dañuy dugg xalwa dañuy yëngatu tamit ci wàllum riyaada. Xam nga xalwa dafa am riyaada am.
Dëgg la.
Waaw bu ñee xalwa mooy loo xamante ni bu mbir mi rëyee ba rëy.
Nga dugg Ñu tëju.
nga ñëw wax ñu mbir mi rëy na ba rëy. Dañuy tëju. Dañuy tëju ñaan loolu suñu borom mu faj ko incha allah.
Ñu génnaat.
Bu fekkee nag li nga xamante ne moo di riyaada mooy loolu ay fan lay doon 3 fan lay doon wala 7 fan. Yoo xamante ni chaque heure da ngay liggéey nangam chaque heure nga liggéey nangam ba kooku mbirum ay mbiram faju. Waaw loolu moo tudd loolu moo tàqalee riyaada. Bu fekkee xalwa da ngay tëju. Doo génn nekk ci nekk ci nekk ci ba keroog loolu di faju.
Dëgg la.
Waaw te bala ñoo dugg nag dañ lay jàppal temps ni la bis sàngam la ñuy dugg. Bis sàngam la ñuy génn te bu ñuy génn dañuy génn waale ak aajo bi.
Est-ce que.
Waaw bu ñuy génn dañuy génnaale ak aajo bi. Aajo bi moom bu fajuwul duñ génn moom.
Ak saa.
Waaw dañuy génn génnaale ak aajo bu faju.
Ak saa.
Waaw bu dee riyaada nag 3 fan lay nekk wala mu nekk 7 fan.
Du ko weesu.
Du ko weesu.
Est-ce que.
Waaw ndax Yàlla wax ci alquran ne. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha.
Est-ce que.
Mu ne am na samay tur yu rafet yu nekk ci alquran. Boo leen ko jëlee ngir woo ma ci. Dinaa leen wuyu.
Est-ce que.
Te Yàlla dogal na ñun tur yooyu xam nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw te ñu ngi ci.
Ndeysaan.
Waaye mu ne nag wadaru alladina yulxiduuna fi asmaai. Nee na leneen lu dul tur Yàlla. Nee na ngeen teg ko ne bu leen ko jëfandikoo.
Ak saa.
Moo tax ñun tur Yàlla la ñuy jëfandikoo lu bari. Te lépp luñ la ci wax.
Du deñ.
Du deñ.
Ak saa.
Waaw lépp luñ la ci wax du deñ.
Wér na kay sëñ bi.
Waaw lépp luñ la ci wax moom du deñ incha allah.
Ak saa sëñ bi.
Incha allah.
Kon nag gars yi ñoo ko déggandoo muy xale. Nekkul sax koo xamante ni maanaam boo ko déggee yaakaar ni ci leen yeneen ak yeneen la nekk. Kii la sëriñ la boo xamante ni. Maanaam lépp lu mu la wax du deñ.
Dëgg la.
Te man gëm naa ni li nga wax ni lu wér la. Teg naa ci sama bët te xam naa ko.
Mooy li wér. Mooy li wér mooy li wér.
Sëñ bi ku léew toog yow du ko réccu de.
Déedéet doo ko réccu.
Ku jëfandikoo ak yow it du ko réccu.
Doo ko réccu. Ku jëfandikoo ak ñun kay moom la ngay def leen la dem indi ñeneen.
Ah.
Waaw képp koo xam di nga ko fi indi waaye doo ñëw rek daw demaat.
Kon nag baax na.
Loolu moom musu fi am te du fi am.
Kon nag baax na.
Waaw boo ñëwee moom aajo bi nga indi.
Dina faju.
Moom dañ koy faj ci sens nga dem.
Incha allah kon nag jërëjëf.
Waaw.
Sëriñ bi léegi ñu tëj yooyu looy tàggatoo ak mbokk yi loo leen di wax.
Waaw li ñuy tàggatoo moom mooy di waxaat mbokki taalibe yépp ak ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi.
Dëgg la.
Maanaam fi jamono ji toll nii. Maanaam ñu ànd ak dal.
Dëgg la sëñ bi.
Waaw te xam ni jamono ji fi mu toll nii. Maanaam ak dal moo koy réglé.
Ak sa.
Waaye nag xam nga dañuy xam nga fay ak kamaj.
Kéemaan la.
Li ñaan fay ak kamaj. Maanaam tey ji lampe bi.
Dégg naa.
Bu dee tàkk da ngay def ba ci moom nga fay ko.
Fay ko.
Sondeel nag moo naan kamaj.
Day jeex ni kamaj.
Sondeel boo ko ëffee rek danaan kamaj.
Est-ce que dégg naa dëgg xam-xam feeñ na.
mooy Jeex na mooy li ngay taal lépp maanaam mooy daay gi ak sondeel bi. Tey boo kosee almet.
Teg.
Bàyyi ci ñax mi mu dem.
Mu continuer wéy.
Mu continuer di dem. Loolu dañ koy fay ndànk-ndànk ba keroog muy fay.
Yegg.
Waaye sondeel boo ko taalee, da nga koy fay rek, da nga koy ëf muy kamaj.
Kamaj.
Fa la réew mi toll.
Est-ce que
Fi mu toll nii nit ñëpp jug nañ ngir fay, ngir dalal, maanaam fi réew mi nekk nii ñu jëlee ko fi. Mais dafa war a ànd ak dal.
Dëgg la. Sëñ bi.
Dañ koy fay ndànk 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 ba keroog muy fay.
Dëgg la.
Mais doo ñëw rek def ko ni ñuy def sondeel, ñëw rek ëf ko mu ni kamaj.
Déedéet.
Loolu bu fekkee loolu nga bëgg rek.
Dégg naa dëgg.
Da ngay yokk coona.
Dégg naa dëgg.
Coona ngay yokk.
Est-ce que
Waaw, li ñuy dolliwaat nag mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk réew mi.
Dëgg la.
Ñu bàyyi xel li ñuy def.
Dëgg la.
Ñu bàyyi xel li ñuy def te xam ni alalu réew mi lañ yor.
Dëgg la, sëñ bi.
Waaw, alalu sénégalais lañ yor.
Est-ce que
Te sénégalais yi, jeunes yu takku ñu ngi fi fi mu toll nii.
Dëgg la.
Ngir bëgg liggéey.
Dëgg la, te mënuñu koo am.
Jeunes yu takk ñu ngi fi bëgg liggéey te mënuñu koo am.
Dëgg la.
Te lépp ci ñoom la aju.
Kéemaan la.
Kon loolu war nañ koo bàyyi xel. Waaw, loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax.
Kay.
Waaw, di ñaanal nag site bii nga xamante ni moom.
Allo Sénégal.
Allo Sénégal.
Ah waaw.
Ñoom ñi nga xamante ni fépp lu baax nekk ñu dem jëli ko.
Dëgg la.
Waaw, ngir dimbali askan wi.
Est-ce que
Kon ñooñu it buñ déplacé woo ñëw ba sama kër.
Dëgg la.
Ñu def interview.
Dëgg la.
Waxtaan. Kon ñooñu day jar nga sant leen, gërëm leen, waaye ñaanal leen Yàlla it.
Jërëjëf.
Waaw, di wax nit ñi it fii nag moom lu baaxul du fi dugg.
Dëgg la.
Lu baax rek a fi dugg.
Jërëjëf.
Ñuy wax gars yi ñu daw ci seen bi nga xam ne mooy Allo Sénégal.
Dëgg la.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ñun moom ñu ngi fi ak yéen.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi.
Ci biir incha Allah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan kenn lu jàmm ak salaam ci kër gi.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal.
Yàlla na ko fi sama borom def. Est-ce que